Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Babacar Kébé Kokki moo leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu ak ziar bi al Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, al xalifatul xaam li taifatil muridiyya, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram ak tawféex ju yaatoo yaatoo yaatu ba li mu naa la liggéeyal maamam Cheikhul Xadim ci toolub lislaam bi, Yàlla su borom kattanal ko, may ko gudd fan gu ànd ak wér gu yaram lool ba mu yeggale ko fu raw njortam, raw njortal jullit ñëpp, raw njortal taalib yëpp. Xasida gi nag ñu tënki ko ci safaru xamtasin yum nun doon ko barkeeloo ci tàmbali weer wi. Ñu tënk, ñu def ko ci melaw yi nga xam ne sëriñ bi noonu la doon caxe ca Chine moo jamatan ngir roy ko ca. Xam naa dañ koy tënk rek ci fecc goo xam ne fecc gu woyof lay doon, bañ cee xóotal. Dañoo wax ne saadi wa waawi wa taa il yawma murtafiu lil baa i wan nuuni thumma al baa i fastamihu. Suñu kàddu daal yëkkatiku na tey, ñu jëme ko ci Cheikh Ahmad Bamba, kon na ko ñëpp déglu. Faa i wa waawi wa zaayi billazin bajasat xaynun wa yaa un wa nuunun min hudaahu fa'u. Sunu ngañaay ci lépp lu ñuy wut di ko sàkku ci suñu Borom tabaaraka taala, noo ngi koy wéer ci sàkkoo ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne sew ndey njub mi ngi balle ci njubam ga. Raa un wa baa un xabaahul barqa munakisan bi yaa'ihi miimihi wa nuuni nan tafiu. Suñu boroom daf ko baaxe, may ko ak jegeñ gum ko jegeñ, ba loolu tax na nun ñi nga xam ne noo topp ci moom ci barkeem boobu dañ fas yéene sax di ci jariñu. Haa i wa miimi wa daali laa axussu bihi si wallazi kabkabal iblisa yartadiu. Samay tagg duma ko jagleel kenn, di ko jëme ci kenn kurut moom moomu nga xam ne moo nërmeeloon iblis ba fu mu toll di jàjju. Miimi wa daali wa haa i kulla azminatin lil xaafi wa taa i qablal baa wa huwa wariu. Samay tagg ci jamono yëpp maa ngi koy jëmale ci xutbu boobu di xutbu jamono boo xam ne jamono jëwee yam tolloo nag yi ci gannaawam yëpp la maasala yemale, doonoon ku sàmm diggante ak boroomam. Samay tagg ci moom la laa koy jëmale. Taa i wa waawi wa baa i lil ilaahi lima axfulu xan hadihi tawran wa am tanihu. Sama tuub dellu ci Yàlla suñu boroom jamono bu nekk maa ngi ciy sax ngir càggante gi may càggan léeg-léeg ci njub gi nu fi sëriñ bi bàyyil, te léeg-léeg ñu di ci càggan mbaa ñu di ko bañ a def. Chiini waraa iya mam duudan wa baa abadan dawaamu shukri liman qad zaanahu warahu. Sama naan gi nga xam ne moom lay nandaloo jamono ju nekk mooy sax ci di sant sëriñ bi ngir indi gi ko fi Yàlla indil, mu rëddal nu aw yoon wu leer nañ ñi, baal nu ko fi woo xam ne képp ku bëgg a baax bu ci jaaree incha Allah daje ku mu baax. Yaa i wa daaliyati baayaatu mahsanadi biha ilallahi tuula dahri aqtanihu. Sama loxo lii jaayante na ma ak Yàlla ànd ak sama wéeruwaay bii di Cheikh Ahmadou Bamba ci jamono yëpp te doyloo ko sëkk. Laami wa siini ya mam doodan wa nuuni ya za li zikrihi muxramun ma minhu li shibahu. Sama lamiñ it dañ koo xiirtal ci di tudd ay jaar-jaaram ak di tudd aw turam ak di fàttali aw meloom ak doxinam ak sax ci di jàng lim nu fi bàyyil te duma ci regg mukk. Nus di salaamayni li taa thummaha wa ala ashaabihi ma baxda alin man humu baruhu. Noo ngi rungu di jiital salaatu ak salaam di ko jëme ci sang boobee nga xam ne bokk na ci ay turam taaha, di ñaan xéewal googu jàmm jooju Yàlla na sax di wàcc ci moom ak waa këram ak saxaabaam ña nga xam ne ay way yëkkati ko lañu woon.